Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notifications.
Am ay mouvement yu bëri yoo bokk, ñu dem ba tudd benn groupe boo xam ne moo tudd Thiaroye Suñu Gox. Am nañ ay beaucoup de membres, am nañ ay femmes yu bëri. Ma nekkoon ancien gardien de but, góol naa si Ligue 1 bi ay 10 ans, góol naa Thiaroye en 1990 cadet, 91, 92 góoluwuma, 93 ma góolu Kaani gi jël fa coupe, 94 maa jël coupe, 95 Mengo gagné ma, 96 ma finalu Testo gagné ma, 97 ma dem sama koñ. Yàgg Thiaroye, jaar fa école football. Su ma mënee dara wala ma xam dara wala ma dem ba xam Thiaroye à cause de Alpha Seyni Badji, ancien entraîneur, moom fa jëlee indi ma Thiaroye, ma nekk fa. Pikine laa dëkk, mais ku ma xam Thiaroye la ma xam, te lu ma am Thiaroye moom ko gënal. Te tey jii lii nii bés bi dama koy rafetlu, kontaan si trop. Waa zone 5 tamit di leen ñaanal gudd fan ak wér. Bés bu mel nii am ay mouvement yu bari, nga njëkk si tuddee groupe bu Thiaroye Suñu Gox, ànd ceeg suñu président Ngagne Mademba, loolu dama koy rafetlu.
Waaw, vraiment ñu ngi leen nuyu yéen Thiaroye Info, ngeen def liggéey bu rafet di doomu Thiaroye. Donc comme ni ko Bamba waxee rek, tey bés la bu màgg ci ñun, ndax lu mel ni Thiaroye suñu gox, ñëpp nekk ci biir. Tey ñu jël la seppile si invité la, def la invitation d'honneur. Defe naa lu ñuy respecté la, defe naa lu ñuy rafetlu la. Donc zone 5 dafa yàgg, ñun joué nañ fi, joué fi. Donc tey bu ñu gisee suñuy rakk ak suñuy jarbaat ñëw fii ci biir terrain bi di jouer, loolu lu ñuy rafetlu. Man gëj naa nawetaan sax, ça fait des années, mais donc lii c'est important, ñu jël ko tuddee ko Ngagne Diop ak suñu jigéen ñi, Badiane Yacine, ñoom Mayo, ku lim juum daal.
Lii mooy Thiaroye suñu gox. Waaw, lii boo gisee ñu def ko, mënoon nañu sol leneen lu rafet, mais lii dafa nekk loo xamante ne nii dafa bokk ñoom ci seen combat. Waaw, lii mooy jëmmal Thiaroye tey. Waaw, moo tax ñu sol t-shirt yi tey. Waaw, pour wane nu ñu fonke suñu gox, wane moom tamit ni mu bëggee Thiaroye, ñun tamit ñu ñoo jàppale ko ci quoi. Loolu moo tax ñu sol t-shirt yi. Waaw, ñun li ñu bëgg rek mooy ñu xam ne Thiaroye am na ay jeunes entrepreneur, ñii ñi ngi nekk ci domaine yu nekk, ñu gëm seen bopp, ñoo xamante ne nii am nañ lu ñu bëggal Thiaroye. Ñi fi toog ñëpp ay entrepreneur lañu, ku nekk yaa ngi yor sa entreprise di ko doxal. Mais loolu lépp pour wane ni war nañu mën a toog Thiaroye, juddoo Thiaroye, yaroo Thiaroye, màgg fi, tekki fi. Lu am solo la. Am na ñoo xam ne tukki woon nañ dem, moom mii dafa tukki woon dem, mooy suñu président, tukki woon na dem, ñëw na di liggéeyal Thiaroye. Am na ñoo xam ne mosuñu génn dëkk bi te léegi ñi ngi teg seen entreprise. Ñoom nga gis fii, ñoom ñoo nekk fii. Te loolu nit dafa am solo, parce que nit ñi yaakaar nañ ni boo génnul rek waroo tekki.
Waaw, mais loolu moom c'est naturel, parce que nit moom boo fa dugg, boo fa juddoo, yaroo fa, màggee fi, am fa teraanga, bokk ak waa dëkk bi, c'est tout à fait normal bu ñu waree dem say élection, ñun ñëpp ñu am yéene taxaw dëkk bi. Donc tey lii rek déplacé wu ñun ñëpp Thiaroye ñëw Pikine rek, loolu war na mën a gën a taxaw. Tey ñu am espace bu ñu am camp ba, lii war nga mën a am Thiaroye. Donc yooyu yëpp dafa nekk say ambition yoo xam ni ambition de génération la, te ensemble ñëpp ñooy àndandoo defandoo. Thiaroye moom, Thiaroye à niveau zéro en terme d'infrastructure. Boo defee la situation, que ce soit au niveau municipal, que ce soit au niveau étatique, ñëpp ñoo absent à Thiaroye. Donc loolu nag ça nécessite tout simplement un engagement citoyen. Tey c'est vrai que budget Thiaroye mënu defal Thiaroye, il faut l'accompagnement de l'État, l'accompagnement des partenaires. Donc loolu yëpp war moo tax war nañ fi ku nekk dugal sa loxo, ñu changer le visage de Thiaroye. Te engagement boobu nag, wax dëgg Yàlla, gis nañ ni du ñun kese ñoo ko am, mais Thiaroye tey ñoom ñoo aspiré ce changement. Waaw, Thiaroye suñu gox moom c'est une association boo xam ni association apolitique dirigée par notre grand frère Ngagne Mademba Diop. Tey ñu parrainé ko match bi. Donc boo xoolee, que ce soit les politiques, que ce soit les mouvements, ñëpp ñoo si bokk. Donc association boo xam ne la, ça regroupe toutes les structures de Thiaroye, tous les mouvements de Thiaroye.
Comme Thiaroye rek, comme situation Thiaroye ni mu demee, ki fi nekk presque 2 ans def fi dara, ñun jeunes yi ñoo taxaw pour jëlee ko fii. Boo xoolee Thiaroye, il est temps mu changer, parce que tey boo xoolee promo Puma, Promoville, Apix yëpp ñi ci commune yëpp sauf commune de Thiaroye Gare. Man nag nekk naa jeune bi njëkk a nekk APR au niveau de la commune Thiaroye Gare, nekk premier adjoint coordonnateur de la commune de Thiaroye Gare. On a un coordonnateur qui est le cousin du président de la République, Samba Niang.
Waaw, tey dañ fi daje parce que suñu benn frère Ngagne nekk président Thiaroye suñu gox, moom la waa zone 5 bu Thiaroye def parrain ci deuxième journée bi. Vraiment mu nekk fierté Thiaroye, nekk koo xam ne aussi kuy bëgg Thiaroye la. Tey su ko neexoon dem Almadies dëkk fa, wala mu dem Ouest Foire wala feneen, mais dafa nangoo dëkk Thiaroye, dëkk ak nit ñi. Boo dëkkee nit ñi di nga xam nit ñi ci lu ñuy dund, ndax da ngeen koy bokk. Ci loolu dafay bàyyi xel ci doomu aadama yi.
Ñun boo ñu bàyyi xel, ñu bàyyi la xel. Tey boo xoolee classe politique bi yëpp ñoo fi daje. Lu leen fi dajale, Ngañ moo leen fi dajale ci Thiaroye suñu gox. Ngir lan? Ñëw accompagner jeunesse Thiaroye bi nga xam ne le mouvement nawetaan. Tey wax naa ko sànq, li ñu ëppoon solo buñ dee fubal nawetaan, ñu fubal ko suñu terrain camp militaire bu Thiaroye, muy terrain municipal bi. Mais malheureusement tey fii la ñu fubalee à Pikine, ci arrondissement Dagoudane. Ñun am nañ espace boo xam ne waratuñu génn. Suñu club am na mine depuis 1966 la stade Thiaroye di amul kenn ku ñu gën a mérito stade. Tey jii may wax ak yow, maire yëpp dañuy toog si taxaw ci kaw télé bi guddi minuit di xaar seen doom yi ñibbisi ngir seen ñu mën a nelaw. Loolu yëpp jafe-jafe boobu autorités yi dañu ci war a jàppale, ndax Thiaroye dafa mérito am stade bu moderne.
Bon, boo gisee Thiaroye suñu gox sosu, bon, nekkul lenn lu dul mouvement de développement loo xamante ni dañuy xool nan la ñuy jàppalee suñu gox ba mu gën a soqaliku. Loolu dong la. Te boo xoolee gox bi, lu nekk nga fi, façon bu nekk nga fi, ku nekk ak ci li ngay yëngatu ak ku nekk ci li ngay xëyee. Bon, buñ ko defee nag, dañuy fexe boole idées yooyu yëpp, ñu xool nan lañ koy mën a apporter ba nga xamante ni képp ku nekk ci Thiaroye yi, même bu ak le maire, dinañ mën a collaborer, dinañ mën a xool nan la ñuy indee suñu soutien ci gox bi pour gox bi développé. Di wax rek ni nit amoo lu dul fi nga dëkk quoi, amoo lu dul fi nga dëkk. Bon, comme li may slogan li may faral di wax sama boy koñ rek, mën naa leen bu ma nekkul si, bu ngeen nekkul si jàmm, du ma nekk si jàmm quoi. Loolu àdduna noonu la quoi. Bu ñu fexee ba ñëpp nekk si jàmm, ñun ñëpp ay aisé wu après quoi. Waaw, lu waral ñu pare na ma ko nag, xam naa ñoom la quoi, ñoom ñoo baax rek quoi, ñoom ñoo baax rek. Sama jëmm ji nga xamante ni du dara vraiment. Bon, gis nañ ni vraiment ku bëgg gox la. Maa ngi ci def sama kéemtalaay kattan daal. Fu ma waa Thiaroye woo, dinaa fa wuyu si. Lépp lu ñu soxla rek suba ba ngoon te ma mën ko, dinaa ci jàpp quoi.
Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.